Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, yéen a ngi seen deuxième numéro seen émission Buzz Day. Tey nag ngeen àndoon nag waa Dakar Bouge ak Joba Juba Events. Am ku xewle, ku riche, ku ñëpp ràññee. Tey nag kooku lañ seet si. Duma leen wax kan la, da ngeen may topp, surprise lay doon. Kam lu waral loolu?
Je sais pas exactement, je sais pas, je ne saurais t'expliquer, mais yaakaar yàlla la rek, yaakaar naa. Parce que voilà.
Ok, est-ce que du Alioune Seck dafa bëri dugg-dugg, truc de ce genre?
Si, dëgg-dëgg bëri naa ko, damaa bëri affaire ci góor.
Ci góor.
Waaw.
Ok, c'est la ngewel. Li ñu dem nga wan ñu quelques messages, quelques publications.
Baa di nga am ci lu ma lay wan.
Lu ma gis rek wax ci.
Ki mooy Mami Faye, madame Thomas.
Madame Thomas moom jongo ma na di.
Torop kay. Nee na happy birthday my boy, yàlla na yàlla may gudd fan ak wér. Daaw maa ngi fa woon mais ren rëcc na ma, profite bien Seck. Bu ci neex.
Góor laa bëgg a tànn, mais au fait gisuma góor, tu vois. Yaa ngi wër de ba tey gisagoo.
Góor a ngi nii waa kay góor. Kii nee na Alassane Italie.
D'accord.
On était en Italie ensemble, c'est mon frère. Je salue de passage waa ñu nekk Italie, waa ñu nekk Italie yëpp, ñoom Lamzo.
Ñoom Piero, waaw. Gis naa seede na la lu rafet ci snap bi.
Samay gaan nañ, samay gaan nañ, mi ngi nii.
Ok.
Dundal fils. Bëgg sa loo bëgg sa biir xol, yàlla na ko yàlla defal.
Madame Seck.
Waaw, soxna Aïdara, dégg man di benn problème man. Kañ dugg Dakar Bouche. Hey, mais birthday bi, concept bi gis na, maa ngi koy gis temps bi internet bi.
Ñun la ñu ngi koy toj.
C'est un truc de fou.
Équipe bu Dakar Bouge bi yëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire.
Je remercie toute l'équipe Dakar Bouge, di leen jaajëfal.
Ñu ñëw tuuti ci yow, ci sa parcours. Paraît que Alioune Seck da doon football.
Waaw.
Ba tey wala?
Ça va, c'est toujours une passion, mais je suis pas à fond comme noo ci nekk woon.
D'accord, léegi Alioune ci lan la nekk?
Je suis dans beaucoup de choses, maa ngi ci lu bëri.
Yu bëri.
Bëri bëri.
Yoo mënul wax.
Événementiel, ci ay fondation, ci leneen leneen leneen.
Alioune, bu ñu génnee ci loolu, dañuy ñëw ci li nga nar tey ci sa bés bi, lan nga nar a def?
Ñu ngi def pause. Il est 13h41, ñu dem julli. Ñoo comme tey àjjuma, ñu dem julli.
Nuyu ñëpp di wax rek ni ci ki nga ma laaj moom dama ci sawar a wax parce que nit bu baax la, ah, frère la si ñun, mag la si ñun, mag ju wàccee boppam, ah, deful dara muy dara, xeebul nit surtout parce que loolu bu ko nit amee rek qualité la ci nit, donc ëmb na lépp. Moom nit la boo xam ne xeebul kenn, ku ñëw day ànd ak yow, ku ñëw mu uuf la, def la ni boppam, boole ñëpp, yemale ñëpp. Donc dañuy koy ñaanal rek ci bésam bi tout d'abord balaa ñu koy seedeel dara, gudd fan ak wér, yàlla bàyyi kook ñun, bàyyi kook sagom, ah, bàyyi kook xelam, bàyyi kook famille bi, xaritam yi, am di jàmmam yeeg yëpp, yàlla defal ko jàmm daal ba bés bi ñu koy yàgg di féete mu am beneen dimension bu dul bi ci barke yonent bi.
Léegi nag dañuy ñëw ma wan leen traiteur des VIP, ki nga xamante ne mooy def yu baax yi kër Thione Ballago Seck. Traiteur des VIP, nuy nañ la Pape, traiteur des VIP. Man tur boobu damay kontaan su ma koy wax, traiteur u madame Diop Seydi, traiteur u Diaga ak ñeneen ak ñeneen. Bon, tey booy seede lan nga war a mën a seedeel Seydina Alioune Seck ndax jege na la torop?
Loolu moom gëm naa ne buñ ko dee wax fii la ñuy fanaan. Alioune dafay kenn ci man te en plus mu di ma taxaw ci côté yu bëree bëri bëri. Te ma Alioune dañoo xarit lañ njëkkee, mais doo nekkatul xarit, mbokk moo dox suñu diggante. Li may ànd ak moom ndekete yaayam sama sœur la. Ba ma ñëwee ci kër gi laa ko xam, ñuy ànd di ànd di ànd ba tey jii mu nekk nit ku baax, nit ku am diine, ku am jom, te it ku laabiir. Alioune Seck soo ko xamul mën nga ko juger, mën nga ne dafa soof, ay dafa yëg boppam, mais nit ku oyof la, xolam dara nekku ci. Lépp lu mu am ay nit ñee ko moom. Tey ji boo leen ñëwee fii, li fi ñëw ci ay cadeau mënoo xam nu mu toll, mais bu subaa boo fi ñëwaatee doo fekk benn cadeau, lépp nit ñee ko yóbbu. Kooku moom loolu nekk na ci moom, te loolu lépp li ko def ci moom ci ndeyam la.
Ma lay laaj lan ngay waajal ci bis bi, luy sa cadeau, loo fas yéene defaral Alioune Seck ci xew bi?
Ah, li ma ko fas yéene defal wax dëgg yàlla bëri na, amuñu lépp sax, mënuñu lépp, mais dañuy def lu suñu doole may. Waaye commandé naa ko montre or bu rafet, incha allahu rabbi mi ngi ci yoon bi di ñëw.
Waaw, li ma mën a seedeel Alioune Seck nag, loolu dafa bari trop, parce que maanaam mën naa ne ñoom ñëpp seen xaleel sama kanam la, loolu dafa yàgg. Alioune Seck nag doon xale boo xam ne maanaam daf ma taxoon ci famille bi, parce que ñoom ñëpp d'accord seen grand frère la, mais seen xarit laa woon depuis biñ nekkee xale. Alioune Seck nag doon booy boo xam ni bi mu nekkee xale moom moo ci gënoon a terrible bokk, ndax terrible na terrible boo xam ni ñun daf ñoo jaaxaloon sax ay période. Ndax maa ngi fàttaliku benn période boo xam ni, xam nga ndeysaan Papa Thione matériel rek la bëgg, ay baaful ak ay guitare ak yooyu. Maa ngi fàttaliku benn période boo xam ne Papa Thione dafa jënd ay baaful, temps ñi ngi nekk Liberté 1, ñu tegale baaful yi, mais saa yu sama ndigaay yeewoo rek mu ngi ci booru baaful yi toog, ndax bëggul ku laal matériel bi.
Papa Thione ci boppam.
Papa Thione ci boppam. Alioune Seck rek ko jaaxaloon ci kër ga période boobu. Fa ñu toogee di waxtaan daal, ñu jékki-jékki yu rek lu ñu jékki-jékki dégg baaful yi xërëng ndëng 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 ndëng, sama ndigaay ni bëri loola la fekk fa Alioune Seck tulli teel waaye fan nga ma toppee. Mu ne ko nijaay kii di nga ko rey, mu ne ma ñu jël dugal ci biir ba defe ne Alioune Seck pare na. Jékki-jékki gis Alioune Seck nekk ci leneen loo xam ne papa ji mu jigi day dem ba day croiser bras di ko xool ni ko kër gaa ngi noonu, yaa ngi noonu. Loolu laay fàttaliku ci Alioune Seck. Et puis di fàttaliku tamit seen jaar-jaar lu bari ba ci tey Wally mi mu am nag benn complice boo xam ni Thione Seck moo leen jur de, mais dafa am complice bu am ci diggante Wally ak Alioune Seck. Maanaam boo du nekk seen biir doo ko mën a xam. Alioune Seck bu wiiree ba xëcc Wally, moom rek moo mën a wax Wally lu mu dégg. Wally bu retourné ba jaar ci Alioune Seck, moom rek moo mën a wax Alioune Seck lu mu dégg. Mu doon loo xam ni ñoo bokk ndey ak baay, mais dafa am cofeel boo xam ne bu ñu toogee rek da ngay xam ne am na lu nekk ci biir.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Xëy naa fi.
Foo bëgg a toog, boo bëggee sax ma jóg.
Yéen a ngi toujours ci seen émission Buzz Day. Ni ma leen ko waxee woon, dañuy continuer soirée bi avec Alioune Seck. Sama gars yi, avant tout, ani Alioune?
Alioune day sangu.
Day sangu.
Waaw.
Kon yow pare nga nii.
Yàgg na.
Présente-toi.
Man c'est Ibou Fall, ba xaritu Alioune Seck laa.
D'accord, yow nag?
Man c'est Momo Gueye, xaritu Alioune Seck laa.
Ay xaritu Alioune Seck ngeen, kon tey war am ngeen lu ngeen ko war a mën a témoigner ci bësam.
Waaw, am na lu bëri sax. Waaw, nit moom boo leen yàggee du ñàkk. Waaw, am na lu baax, am na lu bon loo ko xamal. Lu dëgg.
D'accord.
Waaw.
Léegi ñamal ma tuuti ci lu baax li ak lu bon li.
Waaw, lu bon dañ koy denc rek, ndax dañ koo bëgg moo tax. Du dëgg. Waaye mën nañ wax lu bëri loo xam ne daal lu baax la ci moom.
D'accord, ayca.
Waaw, Alioune mooy koo xam ne nit bu simple la, nit bu bëgg nit la, nit bu gëm boppam la, nit bu xam lu mu doon la. Pare respecté ay ñi muy nit ñi muy àndal. Xam nga dafa nekk ñoo xam ne ay Baay Faal lay àndal moom, ñoo xam ne dañoo gaaw gis seen bopp, ñoo xam ne am na lu ñu bëgg. Du coup ñun loo ñu jaay rek mën nañ koo jënd, mais daf ñu wan ngor ak fulla ak fayda. Moo tax mu yàgg ak ñun. Lépp lu muy dugg suba ngoon guddeeg bëccëg dañ ciy dem ba jeex, ndax daf moo ñu wan loolu. Waaw, ñun loolu moo ñu booleeg moom.
Ok, Ibou Fall.
Waaw.
Yow ak Alioune du tey, yàgg nañ leen gis ngeen di ànd, fu nekk dugg ngeen fa, fu nekk génn ngeen fa. Moo tax tey ma lay laaj lan nga xamal Alioune Seck, lan nga ko mën a seedeel ci bësam bi?
Ba Alioune moom xamaluma ko lu dul lu baax. Franchement, bi ñu dalee ànd ba léegi, yaakaar naa mat ëpp na 10 ans ñu dalee ànd ba léegi. Man ak moom yaakaar naa benn yoon lañ jote, benn yoon.
Loolu sincère na kon.
Ku bon bu bonoon amaana du ñu chaque jour ñu dëkk di reyante. Mais nit ku baax la, nit ku sincère la, nit ku bëgg ay xaritam la. Franchement, Alioune Seck bëggul kenn mer. Bu doon dem fii nii ci boutique bi, bu doon dem ci boutique bi, bëggul ànd ak kenn keneen di mer. Ñëpp la boole ñu doon benn. Moo tax bisam bii nii, franchement, moom jàmm rek la ciy am, lu baax rek la ciy am. Waaw, parce que te di nga ci gis, di nga ci xam dara boo yeggee ca penc ma, da nga xam ne Alioune Seck am na ay nit.
Gis naa ni def nga baax.
Ah, dañu simple rek, suñu rakk moo ay moo tax.
Coono gi tamit ça se voit.
Gis nga, il faut ñu jàpp sax, xam nga suñu rakk la, suñu lépp la daal.
Aïda Diallo, Diallo Diéry, doomu nday Wally Seck ak Alioune Seck, ku la xamul dégg na la.
Dëgg la, dëgg la, c'est la famille.
Moo tax tey nga génn fii def sa joyeux anniversaire Alioune Seck.
Waaw, sama rakk la, moo tax ma jàpp.
Yéene dem nii nar si jàpp. Xam naa ne bu nit ñi di fecc ak yooyu noonu, yow yaa ngi dugg di génn di defar, moo la ko jaral.
Dëgg la, sama rakk la.
Loo ko mën a seedeel lu bref balaa ngay dem? Xam nañ da nga yàkkamti.
Bon, juste que j'ai pas les mots parce que Alioune moom dafa sori si man. Nit ku baax la, humble, xale bu mën a ànd ak mag. Man xam nga lu ma bàyyi la sama yitte yombul. Alioune ni ma ko jaral moo tax ma bàyyi sama yitte yëpp ba def nii, moo ko jar daal. Il est bien, il est gentil, c'est un xam nit la daal, moo tax ma jàpp ko.
D'accord Aïda, ça se voit que t'es pressée, am na lu lay xaar penc mi, dañ lay bàyyi nga dem. Ñu ngi lay remercier di la jaajëf. Bu ñu nee Alioune Seck, fuñ jaar wax Babacar, caatu kër gaa ngi nii, caatu Con ak Jaaga. Babacar Sadikh Seck, si loo nekk?
Ah, maa ngi fi.
Namu naa la lu bëri, caat.
Maa ngi nii rek di waaj anniversaire bi.
Xew mi, kon yow da ngay dem penc mi, sañ sa nga de.
Pour la première fois.
Pour la première fois ngay dem penc mi?
Si.
Alioune Seck moo ko jaar.
Sama mag.
Sama ga xewle. Tey loo nar penc mi? Di nga fecc ba dugg boîte vocale wala da nga jël ci xaalisu Con beeg yooyu noonu yóbbu ko fas yéene battre?
Xaalisu Kiné, Thione, Wali, Mohamed, Aïcha, Bintu, Cheikh Meng, ñëpp buggaa ñoom ñëpp laay gisee xaalis fas yéene ko battre.
Alioune Seck la ko jaral. Koy battre Wally?
Wali, Wali ak Alioune.
Wally ak Alioune yëpp. Nañ dem nga won ma Alioune, ma xam fu mu dugg boog. Sànq ba tey maa ngi koy wër ci biir kër yi, mu xam naa ne mu ngi si préparation bu metti.
Am naa benn surprise pour yow.
Ah bon, nañ dem.
Xam naa dafa waane jéem jéem def leneen leneen, xam naa ko. Jaar naa këram ba xool leen nañ.
Ah.
Sama bës mu xam ko. Non mais je le connais, day jéem a nekk fi di ma jéem voler la vedette, di ma waaj nii, xam naa ko.
Si, je comprends.
Mais noo ma gisee?
Léegi non, sañse nga te déjà ça se voit que pare go. Dama lay bàyyi nga préparé wu vi la.
Waaw, maa ngi leen di fay. Ça va, na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Ça va, rafetlu nañ lii parce que jafe na quoi nit di ko am. Parce que Aline benn rakk la, mais xarit xarit la aussi, xale bu yaru la aussi. Waaw, maanaam am na talent, footballeur la. Man nag maa ko yoroon nawetaan, maa ko yoroon nawetaan daaw, ñoo jël coupe bi. Donc te xam naa ne si participation am moo tax ñu jël coupe bi, parce que wane na boppam. Parce que du ay nawetaan sax la ñu war a wax. Moom dépassé na ay nawetaan, war na football feneen fi dul nawetaan. Mais man maa ko gis bu mu ñëwee, ma ne ko: "Aline, ñëwal nga jàpp si équipe bi." Te bu ñëwee gis nañ ne andi na fi coupe. Donc waaw, loolu laa amoon lu ma si kii rek quoi. Munu woon nag bañ a teew parce que man Kaolack laa jugee ñëw. Anniversaire bi moo tax ma ñëw.
Anniversaire bi moo tax nga déplacé wu Kaolack ba Dakar.
Waaw, parce que man xam naa fu ma teg, parce que nit ku baax la, ku oyof la. Looloo tax ma déplacé wu ñëw. Kaolack laa jugee, maa ngi nii di soog a agsi. Dama teg sama bagage rek ñëw fii nii pour gis ko, après ñu dem penc mi.
Coach, kon yow da ngay dem penc mi?
Ah, bu baax.
Kon dañuy dem lànki.
Bon, mooy yoon.
Maquillage day génn.
Maquillage bi day génn. Waaw, foog mu génn.
Penc bi.
Waaw, léegi nii ñëw leen jël ma penc mi parce que foog ma wane sama bopp.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf.
Chers téléspectateurs, vous suivez toujours votre émission Buzz Day. Ba tey jii, durant toute la journée, on a été avec Alioune Seck, topp nañ ko seen kër, ànd ak moom penc mi, xool préparatif yi tout, xool xale yi nan la ñuy defantee, sañse yeeg ñoom seen. Topp leen ma.
Nice. Waaw, juste pour ñëw si soirée bi quoi, moo tax ma ñëw tey. Juste xam nga Alioune suñu gaañ la, xam nga ñun si kër gi lañ bokk, mën naa ne ñëpp ay Faramareen lañu quoi.
Ay Faramareen.
Waaw, tey loolu war a suñu déplacement pour ñu ñëw quoi, pour faire si anniversaire bi.
Alioune di doom si Thione Ballago Seck mi nga xam ni sa mag la te daanaka moo la yar. Tey moo tax dañ lay laaj tey, booy seedeel Alioune Seck, lan nga koy seedeel?
Waaw, mais xam nga dañu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy wayjur, sant bu baax Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ballago pas daanaka man moo ma yar, parce que man sama papa yaruma, sama yaay yaruma, Ballago moo ma yar. Fu mu mas a dëkk ñoo fa dëkkandoo. Bon, bi mu nekkee orchestre Baobab, orchestre Ngéwél gi et tout, contrat yëpp turam day nekk ci kaw, man sama tur nekk ci suuf. Donc fu mu mës a dëkk ñoo fa dëkkandoo ensemble. Donc man moo ma yar. Alioune nag suñu doom la, Donc buy fêter anniversaire am, ah, dañuy ñëw taxawu ko, ñaanal ko et voilà.
Papa, kontaan naa. Xam naa kon dañuy ñëw fekk la ci biir ci.
Mais maa leen gën a kontaan foofu.
Ni nga ko waxee woon rek, noonu nga ko defee.
Waaw, noonu lañ koy def, waaye nag des na de.
Des na.
Affiche bi la.
Déedéet kay.
Non, li affiche bi la, film bi ci biir la.
Tey di bisu Alioune Seck, magam Wally Seck war ko tëggal biir penc mi, ngeen def seen déplacement nii, lan ngeen nar bu ngeen duggee ci biir?
Xanaa fecc ko moom jeex rek, def degré bi ba zéro. Am Seck jar na ko parce que bu dul dara, Wally sama nit la, bu baax la. Kon su ma ko bëggee, war naa mën a bëgg rakkam, ñoo jàppale ko ci bésam, vraiment di ko souhaiter happy birthday.
Couple heure wuy leen ma tontu leen ma ba pare nag. Tey ni ngeen def daal pour ñëw rek sagal Alioune Seck.
Waaw, def ba mu baax.
Dara borom baax la franchement, moo ko waral quoi. Yaa si benn ins, waaw, mooy loolu.
Kontaan naa ci yéen.
Non, ñoo la gën a kontaan benn ins.
Kon tey da ngeen di dugg fas yéene karkaraano.
Waaw, def ko zéro zéro degré rek.
Def leen li leen neex.
Waaw, yaa ngi
di def lu ñu saf.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, di kontaan ci yéen bu wër, di kontaan ci waa àdduna, di wax ni tey nag moom bis bu spécial la ci ñun, ndax sunu rak, sunu xarit Seydina Alioune Seck moo xewle, di rakk ci Wally, waaye di rakk tamit ci man, parce que Wally Seck sama cousin la, donc Alioune Seck sama cousin la. Léegi nag moom maag moom spécial la, parce que dañuy tooñante lu bari man ak moom. Donc tey daal bis bu spécial la ci man, parce que sama cousin moo xewle.
Mbaye Sy Ndiaye, tey nar nga tëgg lu neex.
Waaw, mais comme d'habitude rek, waaye tey moom dañuy gën a yokk parce que tey moom.
Ngeen yokk cere doolu ñeex.
Tey moom sama rak, sama jàmm moo xewle.
Waaw, Alioune Seck sama rakk la ba pare. Alioune Seck, mun naa ne Alioune Seck àdduna la, parce que dafa nekk xale boo xam ne il est sans façon, il est modeste, il est généreux, bëgg ñëpp. Alioune Seck foo ko fekk kaf ree def teraanga moo ko ñor, ambiance. Ñoo bokkoon benn kër, bokk benn néeg, man ak moom, di fanaan, di yeewandoo, di jógandoo, tëdd, defandoo lépp. Alioune Seck sama rakk laay def benn sama morom, parce que lépp ñoo ko doon defandoo ci biir kër gi. Man wax naa la ko comme keroog bi may laaj sama kër, man coono ma yar, ma yaroo biir kër Thione Seck. Kon ñoom Alioune Seck dañuy mel ne frère de sang ci man.
Mais sa fecc vogue ya mbaa ba nga tëddee nelaw nga?
Te tey laay gën a toj. Keroog sama yëf la woon, mais tey sama yëfu rakk la.
Maa ngi ñëw fekk.
Gisoo may naan sama doos ni tàngal sama yaram.
Xaar ma, maa ngi ñëw.
Fii yaa ngi cool.
Maa ngi cool. Tey noonu naroon.
Mais tranquille ah, tranquille rek.
Xaar Wally wàcc nga wàcc.
Waaw.
Tey da nga fas yéene toj
fii. Gisoo dafa tricher, mu sol comme li ma sol nii, gisoo.
Dañuy ñëw nag dugg biir penc, mais looloo fi des. Faramareen, waa Faramareen musique ñëw nañu, Wally Ballago Seck mu ngi ci biir. Dañuy ñëw topp li ci biir, wal leen image yeeg li fi xew yëpp. Caméraman, topp ma.
Yaay ci doom mooy def dafay xool rek mu suur mel ni monaat ak doomam lu yéeme du ko nampal doom trésor la.